Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, saadatu ulama, ashaab almaali, ayuha saada, ashaab alfadila, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki tedd yi nuy déglu, nu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaane Koor, te seen mbokk Alxaaji Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen, incha Allahu, ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bakkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit, Yàlla nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, Yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam, booleñ ci ay xeejam, booleñ ci ay ñoñam. Yàlla nu Yàlla may xabuul zahiran wa baatinan, lépp lu nu ko jaamu, mu niiw ak mu bari, mu sell ak mu ñàkk sell, Yàlla na nu ko nangul te fay nu ni mu tolli te fulandil nu ko bi rahmatihi ya arhamar rahimin. Waaye lépp lu nu ko moy, lépp lu nu ko jàdd, lu nu xam ak lu nu xamul, lu nu tey ak lu nu teyul, yal na nu ko Yàlla jéggal te suturaal ñu àdduna ak àllaaxira. Yàlla bu nu xawee ko, Yàlla bu nu weeru. Yàlla, yow mi nga xam ni yaa yor mbàjjum sutura, Yàlla nga nu ko gën a xëpp, gën ñoo muur ba seytaane du am ci ñun wàll, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baarakallaahu, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bal ñëpp te di leen balu, di nuyu soppe yeeg am di jàmm yëpp yëpp. Wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñu tàqalikoo ak yéen, ñoo ngi woon ak yéen ci jëmm ju baax, muy sang bi alayhi salaatu wasalaam, di sunu yaakaar teeg ëllëg, nga xam ni moom la Yàlla yónni ci jaar-jaaram ak jafeñ-jafeñ. Ndekete kon tëdd di nelaw rek ba am li nga bëgg, Yàlla defalu ko kenn, ndax ginnaaw moom la gën a bëgg ci ñi mu bind ñépp, bind ak leeram ku bàyyi ko ci moom, mu ne ko nekkal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer googa Yàlla bind ci yëpp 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 yëpp, ginnaaw bu mu ko gërëmee ci ne mu ko doon jaamoo, mu mujj ak moom fii, def ko nit, jox ko mission ngir mu xamal nu ku Yàlla, xamal tunam sunu mission fii lan la. Ndekete mënoon na ñëw rek yore baatin, ku lànk dee, ku mu jàkkaarloo nga nangu, ku mu xeexal nga dee. Yàlla mënoon na ko jox yooyu prérogative ak yooyu sañ-sañ, waaye nag dafay wane rek ni amul lenn lu tëraayub lal di maye. Coono rek, kabadin rek, coono rek. Ndegam moom la Yàlla yónni ba pare jaarale ko ci yi nattu. Kon mastama ñun ñi nga xamante ni dañoo bëgg àdduna, bëgg àllaaxira, te bëgg koo teg ci nelaw ak lal yu nooy ak xeex ak waxante lu ñaaw. Déedéet, Yàlla mayewul, day jaay, sarxewul, day jaay. Ay prix daal mi ngi nii, képp ko ñeme rek te góor-góorlu, même boo ko du mën a matale sax, boo ko wanee ngóor, wan ko njàmbaar, mën na la rafaatale la nga bëgg. Gis nañ ci ay mag ñoo xamante ne jaar na fa ak ñoom ba tey ñun ñëpp ñuy añ ca yooye la añ. Cheikh Omar Fouti Tall ci la bokk, Cheikh Ahmad Bamba ci la bokk, Cheikh Hadj Malick Sy radiyallahu taala ci la bokk, Maam Abdoulaye Niass, ñeneen mag ñu bare bare bare. Tey ba ñu ñëwee gis àdduna ak prix yi nga xamante moom la seytaane teg, gis àllaaxira ngër mooy sunu Borom li muy jar ni mu méttee, ñu préféré ñoom jaar ca prix yi sunu Borom teg, muy lu méttee métti, mooy wan ginnaaw say njaboot, wan ginnaaw say bokk, doo am bànneexu maternel wala paternel, doo ko am. Dan Yàlla muy métti, Doo am amuru ay njaboot ak toog ak say doom ndi ndékkeenoo ko añandoog ñoom, yooyu yëpp tabaarakallaahu doo ko am. Ma jëm ci kenn rek, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, kere ba ko gouverneur convoqué ca Ndar mu war a wujji, te mu wóor ko ne moom du déggoo ak moom, ndax la muy bëgg mu wax ko wala mu def defal ko ko, du ko mos a nangul. Ci la jël ay njabootam boppam, sëñ Modou Moustapha, Sëriñ Fàllu, yëkkati rakki boppam jëmu gërëm di maam Cerno, teg ko ci seen loxo, ni ko nag defal ma ci ñoom li ma bëggoon a def ci ñoom. Waaye ba mu ñibbisee kontaan te am na ngërëm, am na ndax la mu séentu woon maam Cerno def na ca lu kawe njort. Gis ngeen kon prix yaa ngi ni Yàlla mayewul, sarxewul, day jaay. Ku volontaire rek mu fay la. Kon nag question volontaire rek a fi nekk, nañuy góorgóorlu. Sang baa ngi noonu alayhi salaatu wasalaam, gis nga fi mu jaar, gis ngeen li mu daj, te Yàlla nee na moo ma gënal ci li ma bind yépp. Kon nag na leen góorgóorlu bu baax a baax a baax, te xam ni du yomb, du sedd, day metti rek, day metti rek ba abadan nag. Ko yaakaar day nooy, ah déedéet, du nooy de, du nooy mukk. Mi sob diine noonu la mel, tàng rek ak jafeñ-jafeñ. Sang bi alayhi salaatu wasalaam, déglu ngeen démb digganteem ak i bokki boppam. Nee nañu ko bu Yàlla aman ku muy yónni keneen lay doon, waaye du doon yow. Nanguluñ la ko, ànduñu ca, gëmuñu la. Lu leer lañu la wax, ànduñu ca, gëmuñu la. Ka ca gën a jéggi dayoo nag te gën caa yaradiku mooy baayam ba nga xam ni moom lañ tudde Abu Lahab. Àggoon na sax di ko tëfli ak di ko adressé ay baat yu ñaaw ndax xol bu tàng ak kiñaan. Sunu Borom subhaanahu wa taala ni ko nag léegi nag li ma lay xamal mooy fasda, dëgëral te taxaw, takkul te ànd ak ñi ma la booleel, te ngay fayu nag, te woote woote bu wér, ndax jot na sëkk nag nga woote. Mbokk yi, loolu am na solo. Sang bi jóg nag di waxtaan ak nit ñi, di dajale ñi mu am, waaye taxul woon mu yomb de. Seydi Hadj Malick, loolu kañ la? Mu ne wa zaaka fi sanatin qad qiila rabiatin mustahzi'ihi wa mu'zin kulla mustalimin. Wa zaaka, ci joo jamono mi ngi toll ci ñeenteelu at ma mi nga xam ne Yàlla yónni na ko nag, moom toog Màkka 4 ans yu ron yoo koŋ yoo xam ne nii raxuñu ci dara, ñu di ko yëjji, di ko lor, di ko toroxal, di ko xeex, lu ñaaw lu ñu xam ne bu ñu ko defee mu metti kër, ñu defal ko ko. Mujj na ñi nga xamante ne ñoo doon ay alliéem, ñi ko gëm, jaam yi, way néew ji doole yi, doxandéem yi, ñu tumurànke ñi, ñi mënalul seen bopp dara, amuñu ku leen aar, amuñu ku leen sàmm. Ci la ñu mujj nag di dal seen kaw, di leen faagaagal, di leen dóor, di leen teg ay xeer, di leen mettital, di leen fitnaal. Lu metti lu nekk ñu teg ko ñu àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ñu bàyyi ko, wan ko ginnaaw, te nekk ci la ñu nekk, nuur ci kéefër, nuur ci naanum sàngara, nuur ci réere sa borom ak jaamu ay xiram ak topp ay bant ki kuur ak i weñ ak Yàlla dénk. Yooyu daal lañu bëggoon nit ñi nekk ca. Waaye sang bi alayhi salaatu wa salaam nekk ku dëgër, ña mu nekkoon noonu itam gëm lool Yàlla. Yàlla def ci ñoom ngëm goo xam ne dafa ànd ak wóolu. Gisuñu Yàlla, waaye gis nañu ku Yàlla yónni. Gisuñu àjjana, waaye gëm nañu ko. Gisuñu safara, waaye gëm nañu ko. Fa tabaarakallaahu. Waaye lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek ñu sul ko, di ko gën di gëm, di ko gën di sopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloo ak ñoom nag, wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kullama axfaw min idamin. Ginnaaw ba nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag jéngu na, sabote seen yàlla yi, ni leen yor leen yàlla, yor leen dara, ay dénk ngeen yor ak ay weñ ak ciment yii duñu tus, yéen leen fi taxawal. Te bu ngeen leen seetaan ñu daanu, te bu ñu daanoo duñu mën a jóg. Loo xam ne nag da nga ni mooy yàlla.
Te yaa ko fa samp, bu du lekk, du naan, mënu déplacé wu, mënul wax dara, nga di ko wër yaag sa sikkim ni la sa sikkim di buubu, ngay sujjóotal weñ goo xam ne yaa ko fa teg, wala ciment goo xamante ne, wala statue boo xamante ne yaa ko fa teg, ba pare def ko yàlla, gëm ko naan mooy taw. Loolu moo di ndof dëgg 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 dëgg, moo di réer nag. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag waxee loolu nag, axfaw lahu, feeñalal nañu ko. Maa axfaw, la ñu nëbboon, min idamin, cig noone. La ñu nëbboon cig noone, dañ gën nañu doubler seeni effort nag, gën a dal ci kawam nag, gën koo xeex, gën koo wàññi, di dal ci kawam lu ñaaw lu ñu xam wax ko ko sallallahu alayhi wa sallam, lu bon lu ñu xam def nañ ko ci kawam. Waaye Alaaji Maalik, mbokkam ya nu ñu mujj a mel? Nee na limal, déglu ma limal la ñi gënoon a taruk noone, ñi gënoon a kàccoor, ñi gënoon a saay-saay te ñeme deret, te ñeme musiba, te daan lor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di lor ay waa këram. Ñëwal fii ma wax la ñooña ñum doon. Mu ne ashaddu durran min al aadaayi abu lahabin wal aswadaani walidun xaarisun bihim nadrun zuhayrun abu qaysin nabbahun munabbahun wa uqbatu wal aasi abul xakami wa mut'imun ubayun maarukaanata malikun umayyata ahlul baghi wal fazami. Su daaj maa ngi nee na kaay ma wax la ñi gënoon a coxor, ñi gënoon a jéggi dayoo, ñi gënoon a ñeme ñaaw téef. Nee na ka ca jiitu mooy Abu Lahabin. Abu Lahab mooy Abdul Uzza. Moom laa lay wax ni moom la Alquran ŋaññi démb, xas yu bon yi nga xamante ne Alquran da koo xas, te mooy tabbat yadaa Abi Lahabin. Taxoon na mu gën a mer, gën a soxor, gën a iñaan, gën a néeg, gën a feeñaluk mbañeel gu mat sëkk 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 ak coxor gu xonq cur goo xamante ni doon na ko teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñamu àndal. Bokkoon na ci caay-caayam ak coxoram, gasoon na benn bis am pax, pax mu yaatu goo xam ne ak kàmb lay doon, yoo jaam yi ñu gasal ko ko. Bi ñu ko ko gasalee, mu def ci ay dég, def ci ay xeer, daal di jël nag ab perméable wala lu mel na am mbuus, daal di koy teg ci bunt kër gi noonu, daal di ne: "Dem leen ngeen wool ma Moustapha, yonent Yàlla Muhammad nee na yonent laay, woo leen ma ko, nee ko man miy baayam dama feebar démb ba léegi, moo lànk bañ maa seet si, te moom nee na day woote ak mbaax. Léegi loolu fu mu ko teg, na ñëw seet si ma." Ndeke booba dafa gas am pax, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam surux ci biir pax ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaw li ñëw wax ko ko, mu ne ko: "Demal nga ne ko maa ñëw seet si ko léegi, ndax man diine ji ba mbokk muy diine lislaam dafa fonk way jur, te mook sama baay bokk baay, kon bët boobu rek laa koy xoole, ne ko maa ñëw seet si ko." Sang bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ba jub kër gi, Jibril ni ko: "Sa borom nee na nga wàññeeku, bul dem, bul dugg ci googu kër mukk ci tey ci jamono, bul bu ca dugg." Sang bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ba jub kër gi, daal ni wër bët wàññeeku. Ñu ne ko: "Ah, Abu Lahab, ki nga woor woon kat ñëw na ba jub buntu kër gi wàññeeku, xaw ma lu tax mu wàññeeku." Mu jóg nag doon ko woo pour bëgg mu daanu ci pax mi, fàtte woon ni moom foofu la pax mi nekk. Mu daw di ko woo rek, teg tànkam, tegaat tànkam, la ñuy ci pax mi miilip, daanu ca biir xeer yi, tànk yi dagg, wóom yi tabaarakallaahu, yére yi xotteeku, mu torox. Ndeysaan, sang bi alayhi salaatu wasalaam door a wuñ ko nag. Ñu ne ko: "Góor gi da yow doon dab, waaye ndox da ko dal, mi ngi ci biir pax mi." Sang bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ba tiim ko, yor ko loxoom, génnee ko. Mu ne ko: "Bàjjo, yaa doy dayo, yaa jéggi dayo, lii lépp day samay pexe la woon, waaye gi nga mujj naa dal ci sama kaw." Sang bi alayhi salaatu wasalaam, Abu Lahab jaar nag moom foofu ak ñen. Mu ne wal aswadaani, ñaari aswad yi, aswadaani, Aswad ibnu Abdu Yaxuuz, kooku Aswad la tudd, moo tax ñu tudd aswadaani. Am na beneen Aswad bu tudd Ibnu Mutalib, Moom itam Mutalib am na doom tudd Aswad. Moo tax Seydi Hadji Malick pour way wi ak wasnu bi ànd mu ni wal aswadaani, ak ñaari aswad yi ak Xaaris. Kon Abu Lahab laa la wax benn, ñaari aswad yi, Aswad ibnu Abdul Uzza ak Aswad ibnu Mutalib, ñett a ngi noonu. Xaaris ñeenteel baa ngi noonu, ci ñoom la bokk. Nee na Nadr ibnu Xaaris ibnu Alqama, moom it ci ñi gënoon a soxor te tarug noonu ci la bokk. Nee na Abu Qays ci kiñaan gi la bokk. Nabaxun, Munabbax, Uqbata, ñii ñëpp ci ñi gënoon tar ci lay bokk. Wala Aas ak Aas ibnu Wail, moom it ci ñi gënoon iñaan, ki gën a néeg te bañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Abul Hakam mooy Abu Jahlin, moom itam ci ñi gënoon a soxor ci la bokk, ci ñi gënoon contre Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Ñaawteef fu ne def na ko, piège bu ne tëral na ko, ndëgg sërëx gu ne def na ko, lu nekk jéem na ko def ngir wàññi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak toroxal ko. Am na benn bis moom mii Abul Hakam muy Abu Jahlin fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak sahabaam, mu woo ko ni ko: "Cey bàjjo, yow daal yaa ngi nii rek, fatt nga ñu, yow daal dëgg-dëgg xamu nu ñu lay def rek. Léegi nag dama bëgg ñu waxtaan nag man parce que dama sonn ci pexe yi." Mooy wax di moom Abu Jahlin daani ko: "Damaa bëgg bu fekkee Yàlla la yónni nga wane preuve, waaye Yàllaa ma yónni, Yàllaa ma yónni, wane preuve, wane woo dara, loolu tam mënuñ ci ànd. Yow sonal nga ñu. Yónnente day am kéemtaan, yow luy sa kéemtaan?" Mu ne ko: "Loo bëgg ma wan la ko?" Mu ne ko: "Xeer wii laa bëgg nga yëkkati xeer wi mu yëngatu te doo ko laal fenn, ba pare nga génne ci am picc mun naaw ma xool ko. Loolu daal boo ko defee ma gëm la." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni wëlbét ni jàkk xeer wi, ni ko: "Qum bismillah." Xeer wa ni muut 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 muut, dijuwaat, daal ni muut muut, am picc bu mag di pitax ni për ci biir xeer wi, naaw ba tiim leen, waddal benn bataaxal ci bopp Abu Jahlin bi. Ñu teqar ñi bataaxal ba, picc ma bind ca ni: "Ummatun muznibatun wa rabbun xafuur." Aw xeet bu bari bàkkaar te mën a tooñ, waaye am ngeen buur bu bari yërmande te mën a jéggale. Abu Jahl di ko xool ba yàgg mu ne ko: "Bàjjo, yaa bari, yaa rëy njibar, yaa mën a jabar. Lii nag moom di jabar ba jabar ay xeer nag, ay picc di génn, yow ne moom génn naa ci yow, waaye toppal fële, du ma la gëm." Daa dem yoonam. Waaye nag loo ci man, bët yi ñu ko doon xoole du woon bëtu Yàlla, du bëtu yërmande, bëtu maa la jur dong la woon. Bëtu maa la jur, kañ nga fi màgg, kañ nga fi doon nangam nangam, du ma ko nangu. Loolu nag ku ne dang nag ni gisuloo jant bi, kenn mënul ci yow dara, kenn mënul ci yow dara. Te itam Abu Jahlin loolu moo doon mbiram. Mu ni waa Mut'imun, Mut'imun ibnu Adiyin, moom it dañuy gënoon tar noona ci la bokk. Wa Ubayun ak Ubay ibnu Xalaf, nee na ci ñi gënoon a tar noona ci la bokk. Maa Rukaanata, ànd ak Rukaana. Wa Mut'imun Ubayun maa Rukaanata Malik, maa Rukaanata Malik, maa Rukaanata Malik. Noonu la gaa yi di woyee. Ne wa Mut'imun Ubayun maa Rukaanata Malik Umayyata ahlul baghi wal fazmi. Nee na ñii wax na ne waññil ma wax la Abu Lahabin ak Aswad ibn Yaxuz ak Aswad ibn Mutalib ak Aas ibnu Wail ak Abu Jahlin ak Mut'imun ak Ubayun, Rukaanata, Malik, Umayyata. Fukki nit ñi ñoo gënoon a caay-caay ci Makka, ñoo gënoon a bon, ñoo gënoon a mën a xeex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo gënoon a mën a ginnaawal ñi mu àndaloon sallallahu alayhi wa sallam. Rukaanata mii nag mbër la woon. Rukaanata mii ponkal la woon, moo xam ne nii, comme yéefar la, mënu moo ko wax kenn ku ma koy màndargaal. Moom daal bàyyi ma bàyyi noonu, waaye mbër la woon daal.
Bokkoon na ci caay-caayam, dafa àggoon ca kaw, nekk ponkal moo xamante ni ñaar fàll moo xam ne nii moom bu la nee nikk rek di nga xam ne am na ku la téye. Benn bis nag ci dereti ndawam rek mu tase Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak saxaaba yi, tàggoo ko, def ko rek, mu dajeek moom rek ni ko cerfal, daal di song Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kirti kirti comme rek ni mbëri ni ñuy dëkkantee, mbëri ni ñuy dëkkantee ci làmb ji, tiil til. Waaye am na ci gàcce gu rëy goo xamante ni daanaka moom fa la doxee sax, fa la seeroom wàññi koo ba léegi. Ndax boobu sang bi alayhi salaam, wax naa la léegi ni la sang bi moo ëpp doole ñépp, ndax Yàlla moo def ci moom baatin boobu. Mu ni carngal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sang bi daal di koy roof galgal, mbotti ko rek, wéele ko rek, mu ne ci suuf dër rek, mu yàq caay ji. Ñépp di ko xool ndax jëli bi daa métti. Ca la wàññi ko nag ba léegi, yàq caay ji yëpp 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 yëpp, taarkalla, ba muy mujj di ñaan ndox ak dara laaj ndox ak ko kii. Xam nga yooyu yëpp mooy tooñ waaye Yàlla. Boo tooñee waaye Yàlla, di gàcce gu rëy nga cay am. Ak ku ñuy wax Malik ak Umayyata. Umayyata mi ibnul Xalaf moo moomoon Bilaal. Moom mooy seul kenn nit ku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musa rey ca xare Uhud. Moo tax ñu ne ku rey yonent gisuma la mbaaw, ku yonent rey itam gisuñu la mbaaw. Ku rey yonent gisuñu la mbaaw, ku yonent rey itam gisuñu la mbaaw. Umayyata mii caay-caayam ak mbonam moo doon def fitna gu metti ga ci kaw Bilaal, di ko dóor, di cëppilu ci dënnam bi, woo ay xale ñu tiim ko di dóor, di dóor Bilaal. Am na benn jaam sax ndeysaan dañ ko mujj woo, jox ko yar ni ko dóoral Bilaal. Mu xool yaram wa daw, mu ne ko duma ko dóor, mu ne ko dinga ko dóor mbaa ñu rey la. Mu leen ngeen rey moom moo gën may dóor sama mbokkum julit. Bilaal sama mbokkum julit la. Daal di jooy ndeysaan. Laa ilaha illallah. Bilaal, Umayya mi moom Ibnul Xalaf moom moo xeexoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba ñu xeexee Badar. Dafa war fasab ñëw Madine, jot benn mbokkam ba pare ni ko nag maa ngi lay jox rendez-vous Uhud. Bu ñu fa dee dinaa la wax maay kan, dinaa la wan ku mën doon. Jënd naa aw fasu naaru góor, fas woowu hamburger lay lekk, dugub lay lekk, du fanaan ci biti. Dama ko defar ba mu baax, wudd ko, xont ko, bàyyil xel sa bopp, bettuma la. Jënd naa jaas joo xam ne nag fitt yoo xamante ni ci sa yaram wi laa koy feesal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko baax na, sa jaas jooju nga jënd ci laa lay rey yow buñ dajee Uhud. Ah, waaye keroog ba dajee ca Uhud, xare ba tar te tàng, ba ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, dafa mujj gëlëm. Jàkkaarloo yéen bi naan waa ana ngóor si, waa ana ngóor si, ngóor si moo jéggi dayoo. Saa ma ko bëggee rey rek mu mel ne rek leneen la ñuy doxal sama diggante moom. Anamu? Yonent bi sallallahu geestu ko ni ko maa ngi nii sa ginnaaw. Mu ne ko yow, mu ne ko bettuma la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko nikk téye, poñe ko, ni ko ci suuf tàcc, jël jaas jam waxoon daal di ko ci rey. Mooy seul benn personne bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musa rey ci dundam, te ab yéefar la. Kon ñii ñoo gënoon a tar ak noone, ñoo gënoon a saay-saay, ñoo gënoon a bon, ñoo gënoon a rëy nañu kuttante. Dafa am jenn waay joo xam ne dama ko romb léegi te insisté wu ma ci moom, borom ko ca saay-saay bii, Walid. Walid ibnu Mughira mii moo xasoon Yonent bi xas yu bon ya, di woo nit ñi naan leen bu leen ko topp, dafa ay gaaf. Groupe bu mu gisee mu jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu woo leen: yéen fu ngeen demoon? Yéen du ngeen bàyyi kii, kii nga ne ñun ay baayam nañu faale wuñu ko, respecté ko wul kenn. Bu ma fa gis benn nit, fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy jaar rek, moom bu ngoonee mu gont fa jaar yàq. Waaye sunu borom nekk nag ku fekke lépp, xam lépp, sallallahu alayhi wa sallam, daa ni ko waa ji bul ko topp. Soo demee ci sourate Nuun, suratu Qalam laa bëgg a wax, Yàlla dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare xas Walid. Bismillahi rahmaani rahim. Nuun wal qalami wa ma yasturuun. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. Wa innaka la ala xuluqin azim. Wala wa innaka la ajrun xayru mamnuun. Wa innaka la ala xuluqin azim. Fa satubsiruuna wa sayubsiruun bi ayyikumul maftuun. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sunu Borom nee na maa ngi giñ ci araf bi ñu wax nuun. Nee na wal qalami ak xalima ak lépp lu mu bind. Ak xalima wa maa yasturuun ak lépp lu ñu bind. Maa anta bi ni'mati rabbika majnuun. Yow doo sakk jëf, réere woo sa teraangay borom. Li la sa borom sas lépp ci teraanga, delloo nga bàttu ba ca ndaala. Waaye na la wóor ne wa inna laka la ajran xayra mamnuun. Yàllaa ngi lay dencal pay goo xamante nii bis buñ ca àggee du dog, du manqué, du wàññi ko, dara du ci sikk. Ndax lan? Innaka li wér te mbir te wér la ala xuluqin azimin, yaa gën a tëdd jikko, sa jikko rafet, yaa baax, yaa tedd, yaay garmi, yaa garari. Jikko nag dëgg-dëgg mooy loo xamante ne nii nit ki buy sangu du ko simmi. Loolu mooy jikko, jikko ju rafet, jikko ja ca muñ ga, ca maandu ga, ca njub ga, ca dëggu ga, ca rafet jikko ga. Sang bi ay sallam daana wax ni: tuuti man xaramaka wa taafu am man zalamaka. Deel jox ku lay xañ, di jéggal ku lay tooñ, di maslaa ku la jikkoom soof. Loolu nag jikkoy sang la, yombul. Daawoon na xam ne sil man qataaka, waxsin ila man asaa ilayk, wa qulil xaq walaw kaana ala nafsik. Nee na deel musal nit ñi ci sa làmmiñ. Ginnaaw deel jokk ki lay dog, deel jokk ki lay dog. Koo xam ne nii waxul ci yow dara, jubluwu la, bëggu la, soxlawul sa dara, dee ko jokk, dee ko woo téléphone, léeg-léeg nga dem nuyu ji ko, boo ko fekk ci mbooloo jox ko cëram, wàccee ko wàccuwaayam, teg ko fa ko Yàlla teg, dana yokk càng, dana tax Yàlla gërëm la. Nee na neel wax dëggit nag, doonte dëgg ga dafa dal ci sa kaw, nee na deel wax dëgg googu. Kon jikko ju rafet, innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Yàlla nee na, yónni Yàlla Muhammad nee na, Yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi, jikko yu sell yi. Loolu rek la ma Yàllay doyee. Kon nag jël leen jikko ju rafet ji. Loolu mooy tax nga nekk sang. Sang daal mi ngi ci jikko ju baax. Loolu la ko Yàlla tagge. Yàlla tagg ko ci ndey, tagg ko ci baay, tagg ko ci geño, tagg ko fenn. Ñun ñii nag, ñun ñooy tagg nit ci baay ak di la tagg ci geño. Waaw, diwa diwa jur diw, diwa jur diw, diw nangam nangam, diwa rey diw, diwa nangam nangam nangam. Ne nettali xeeti géeriyaa yoo xamante ne nii la muy jariñ du bari. Jikko daal la ñu war a taggee nit daal, li ma bëgg a wax. Waaw, jikko la ñu war a taggee nit. Loolu la Yàlla tagge Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam de. Loolu la ko Yàlla taggee. Sunu Borom ni nag, fasatubsiru, di nga teg sa bët ëllëg lii ma la wax, wa sayubsiruuna, ñoom it daañu teg seen bët. Saay-saay bon bii di Walid, moo ñii lay di la xeex ak ñi nga xamante ne ñooy dal sa kaw, ñoom ñépp Yàlla dana dal seen kaw ëllëg, insha Allah. Wa satubsiru, daañu gis, daañu teg seen bët de. Bi ayyikumul maftuun, dinañu xam kan mooy maftun, kan mooy maftun bi ëllëg. Dañu xam kan mooy perte, dañu xam kan mooy ñàkk ëllëg. Danañu xam ëllëg kan la Yàlla yedd. Inna rabbaka, yow sa borom, mooy ka nga xam ne nii a'lam bi man dalla, moo xam ka réer, an sabili, ci yoonam wa. Wa huwa, sa borom boobu, a'lam, mooy ka gën a xam, bil muhtadiina, ak ñi tegu ci yoon wa. Ñoom nee na ñoo tegu woo ci yoon, nee nañu doo dara.
Yàlla leen gën a xam kan moo tegu ca yoon ak kan moo tegul ca yoon. Bu fekkee ñoom la ñu nekk ay yoon, mas sama ñoom la ñu nekk du tus, du rien, du notin, du ñu dara. Sunu borom nag daañuy wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne kaay, wala tuti'il mukazzibin, wala tuti'il mukazzibin, bul topp fenkat bii. Yow Muhammad, yow laay wax, bul topp fenkat bii. Kàcc rek la man, nar rek la man. Waddu law tudhinu fa yudhinuuna. Ñu ngi doon géej nga tombe ci seen piège, waaye nag ñoom ñoo cay tombe. Te nag wala tuti' kulla xallaafin mahinin, bul fekk, bul topp fenkat boo xam ne lu mu wax giñ ko ci ñàkk fayda. Kii dafa ñàkk fayda, Walid mi dafa ñàkk fayda, amul fulla, amul fayda. Hammaazin mashaa'in bi namiim, foo ko fekk mi ngi rege joo ko rëkk rëkkal di piisante. Saa wu solee dàllam rek ci rambaaj ak naafiq la koy dox, bu ko topp doo moromam. Te mannaa'in lil xayri, mannaa'in lil xayri, kuy tere yiw la. Ku mu fekk ngay def lu baax du la ci encouragé, ku mu fekk ngay ànd ak ku baax du la ci encouragé, du la ci dimbali, te du wax lu rafet mukk ci nit, lu ñaaw rek lay wax. Ku mu dégg ñun daa baax, bala moo am jàmm bonal kooka, sikkal kooka. Boppam rek la gis, du dara. Mu'tadin asimin, jalgatikat la, bouleverser katu àq nit ñi la ak yelleefi nit ñi, sàcc la, nit ku bon la. Ba pare uttulin, uttulin, man de nii mu ma firi uttulin, waaye ma abbu ba Alaaji bu Saaxo moom na ma ko doon firee. Mu ni uttulin ba pare kay baada zalika zanim nag. Uttulin mooy dafa waŋ. Ngeen baal ma yéen mag ñi, ñàkk fasaa rek a ma dugg foofu. Waaye nee nañu góor waŋ baax na ci jigéen ndax aw tagg la, waaye bu dee góor nag aw xas la. Mun na mu ni ko nag bul topp bo ku waŋ kii. Yàllaay wax, gis nga booy wax rek xamal looy wax, waaye bul xam luñ lay tontu. Kii dafa daan xeex Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu ñaaw lu nekk mu teg ko ci deram, lu bon lu ne mu xëpp ko ko, jiiñ ko lu nekk, traité ko lu nekk. Waaye gis nga, xool sunu borom wàcce ci lawhul mahfuus alquran joo xam ne dañ koy jàng ba abadan, mu tontu ko. Ni ko bul topp borom xottitaat yu rëy yi muy batar batar ci biir nit ñi. Ba pare zanim la. Xam nga luy zanim? Mooy koo xamante ne la mu yor jotul jigéen. La ilaha, moo tax alquran ku bëgg a dégg dëgg rek, ku bëgg a dégg rek jàng ko. Rusul kenn, yarasul kenn ak koo mën a doon. Lii aw xas la, góor la ba pare dafa waŋ, mu di xas. Beneen ba ci mu dafa zanim, la mu yor dafa gàtt. Waaw, la mu yor daa gàtt ba tabarkàlla, mënul egg fi ñuy egg. Mu ni wa in kaana zaa maalin nag, doonte nag dafa am alal, wa baniina ak i doom, dara dara la ca jurul. Izaa tutlaa alayhi aayatunaa qaala asaatiirul awwaliin. Su ne jàng alquran mu naan lii mag ña laaj nangam nangam nangam, doo dara. Bul ko topp mukk, doo moroomam ci dara. Waaye wax nañ ni bi nga xamante ni laay ji wàcc na, nit ñi di ko jàng, dafa daan ni Muhammad, dégg naa li ma wax, dégg naa mu may wax ni judduwuma ci yoon, am baat ji may wax, mais dinaa woo sama yaay, laaj ko ko. Bu fekkente ne du dëgg, dinaa dal ci kawam. Xoolal googu ñàkk fayda encore, ak googu torox, ak googu weer sa bopp. Moo lay xamal ni léeg-léeg ngay bañ lëf, te la ngay bañ, soo ko bañewul xel rek, fi ngay doxee yàqu ba abadan. Mu woo yaay ji, ànd ak délégation, kilifa la, daal di koy soumettre problème bi. Yaay ji ni ko: doom, bàyyil Mohamed mi, lii muy wax du waxe boppam, mago koy déey de, moytu leen seen bopp, ba leen ko. Lii mu wax dëgg la, sa baay bi ma wax ni moo la jur, du juru la, maa ngi la fàggu ci ab sàmmam boo xamante ni moo ko doon sàmmal ay gétte giléemam, ndax dafa bari woon alal te amul woon doom, te ma bëggoon ama moom doom lool, te liy tax ama doom mënu ko woon. Kookaa la jur, ma adressé ko nag ni moom moo la jur. Kon nag moytu leen Mohamed mi. Gis ngeen yii li ñu naan gone gu réew, Toujours mu dégg ngan gi noppam. Waaye mag mu yere di ko itam, toujours gone wax ko lu mu dul fàtte ba abadan. La ñu wax ni dëkk ju yàgg, dëkk ju yàgg, boo ko gisalul, bu la gisal itam déggal na la, ndax noppam ak borom. Moo tax ñu ne fépp fu jàmm am, ñi dafa xam lu mu waxul. Léeg-léeg nga gis nit muy sotteeku rek, di wax rek, di retat rek. Waaye nag boo demee am na mag mu xam ca moom loo xam ne bu ko waxoon dootul génn, waxuma nag di wax. Moo tax toujours nit ki buy wax na am yaras, am teggin, am orma ca ña muy waxal, am orma tamit. Ndax itam da ngay moytu mag mu fekkee sa ngoon ak yaay. Waaw, ngoon mag mu fekkee sa ngoon ak yaay ak sa ngoon ak papa, da nga koy moytu. Moo tax mag du yàlla, waaye yàgg na ak yàlla de. Na leen ormal mag ñi, xale yi, jox leen seen cër te wàcce leen seen wàccuwaay. Mu ngoog. Waa Alaaji Maalik, saay-saay yii nga xam ni ñoom nga wax, nga ni ñoo gënoon a bañ yonent bi ak Walid mu bon mii tey nga ñu wax, ñan lañ ko doon def? Ñan ñoo gën a néew doole? Mu ne bankal sa baaraam. Mu ne mustadaafuuna Bilaalun wa Aamirun Suhaybun Aflahun Yaasirun maa alihil karami. Ñi gënoon a néew doole te gënoon a nekk victime, ani Sumayata, Abdullahi Summata Ammar, kazalika Miqdaad ibnu Amr, Miqdaad ibnu Amrihimi, Xabaabun, Ummu Umays, maa Lubaynatu, Zinniirun, Nahdiyun, mawlaatu Nahdihimi. Si daaj maay nee na, radiyallahu taala anhu, ñi gënoon a néew doole te nekkoon ay victime te daj lu ne loolu ak loolu, ka ca jiitu mooy Bilaal. Bilaal ibnu Rabaax, ndeysaan, lu ne daj na ko, lu ne daj na ko, fitna gu ne teg nañ ko ko. Cey Bilaal bi mu laata am tur, cey Bilaal bi ñu koy laata reconnaître. Waaye gëm yàlla, wóolu yàlla, fees dell ca dënnam ba, fees dell ca xolam ba, gisul dara ku dul ahadun ahad. Umayya di ko teg fitna. Te Bilaal mii, Ammaar moo ko wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ko ñu am na benn góor gu baax fële ci Daaru Arqam, na nga fexe ba dem fa. Yemale na buur ak baadoola, yemale na ku ñuul ak ku xees, yemale na ku am ko ak ku amul. Ñun ñëpp bu nu demee ñooy toogandoo, bu lekk jotee ñooy lekkandoo. Yàlla rek la nu wan te yàlla ki nu bind. Kooku mooy mu daal yaakaar naa ne mooy sauver askan wi. Kere ba fa Bilaal demee déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Bilaal xolam fees dell ak ngëm, fees dell ak liimaan. Te bul fàtte ne Bilaal baayam du jaam, Rabaax, déedéet, Rabaax du jaam, waxoon naa ko ci émission yu jëkk ya. Yaayam mooy jaam. Yaayam Abrahata bi doon jéem a toj ci Kaaba gi. Abrahata boobu nijaay la woon ci yaayu Bilaal. Turam dafa réer, moo doon ñu ko Xamaama. Xamaama mooy pitax mu rafet mi. Yaayu Bilaal dafa rafetoon, di njool mu ndaw mu yegg ca kaw, di nit ku ñuul, rafet lool. Waaye nag naar noo mën a mel, boo dee nit ku ñuul moom, du ñu séq yow dara, duñ la takk. Maanaam daal jaam rek la ñu la mën a jàppe, ndax moom yow ak ceddo la woon. Xamaama mii nag, Bilaal gi, Rabaax mook Xalaf ñoo jamonoonte woon. Xalaf moo jur Umayyata, Rabaax moo jur Bilaal. Waxoon naa leen ci commencement ba histoire Xalaf ak Rabaax nañu nekkee woon ba mu may ko yaayu Bilaal muy Xamaama. Te Bilaal moomu tànku ndey ko yóbbu ci njaam, waaye gor piir la, garmi la, sang la, yaaram la. Bilaal bi baayam génne àdduna, Umayyata baayam génn àdduna muy Xalaf, Umayya dafa donn Bilaal ci baayam, mu wéy di jaamam, di ko teg lu nekk. Keroog bi nga xamante ne dégg na ni Bilaal mii dafa gëm lislaam, keroog la ko noppee may jàmm, di ko toroxal, di ko dóor guddeeg bëccëg, di ko tëj ci néeg, du lekk du naan, da daan mar ba baat bi di xondoñ, du ko jox ndox. Léeg-léeg mu bett ko yet, dóor mu àgg suuf, léeg-léeg mu kuntaaba ko wéq, léeg-léeg mu woolu ay nit, jàppale leen ma ci moom, na weddi Muhammad, na weddi lislaam. Bilaal di ñu koy dóor guddeeg bëccëg, mujj di jël ay xeer yu tàng. Yéen ñi dem Màkk xam ngeen ne Màkk dafa tàng, tàng dong dafa tàng ci boppam, naturellement moom dafa tàng. Waxuma la nag ngay jëlaat mbugal mu toll noonu si minute ki ba mu set wicc, nga xam ne daanaka la muy taf ci awra yi rek lay dese, nga di ko fëtañ ci xeer yi, di ko fëtañ ci naaju tàng wi, di ko bërëng te naan ko weddil Muhammad, saagaal lislaam. Bilaal naan aha, ahadun ahad, ahadun ahad, Yàlla kenn la, la Yàlla kenn la, duma ko weddi mukk. Di ko dóor, di ko dóor ba benn bis, ndeysaan, Warqatu bnu Nawfal mi ma leen waxoon ay waxam, nga xam ni kere ba Jibril feeñoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca xaaru Xiraa, nga xam ni Xadija dafa dem di ko laaj ni ko waaw, malaaka moom doon ñëw di ci yonent Yàlla Muusa, nu mu tudd, ndax yonent daa des. Nawfal moom moo yem ci fekk ñuy toroxal Bilaal, di ko dóor, di ko toroxal, di ko fëtañ. Mu ne ko waawee Umayyata, kii ngay dóor dóor yu metti yii, lu mu def? Mu ne ko dafa weddi sama diinay baay, weddi ma man, dem di gëm Muhammad bi nga xam ni diine ju bees la fi indi, day wut ay jaam, du ma ko seetaan. Nawfal ni ko, Warqatu ni ko, giñ naa ci Yàlla ni boo ko dóoree ba mu dee ci nii, dinaa tabax bàmmeelam ba pare woon nit ñépp, xamal leen ne nii kii héros la woon, nit ku baax la woon, nañu ko jaamu. Kii li mu nekkay dëgg, Muhammad sallallahu alayhi wasallam li woote loolu ay dëgg, leneen loolu ay caaxaan la, tus du ci dëgg. Maa ngi lay xamal rek, dóor ko ba mu dee rek. Sañu ma ko àtte nag, ndax yoruma lu ma ko jënde, waaye bu ma ko yoroon tey tey la dóor yi dakk. Ci jamono jooju la Abubakar Sadiq, borom taar ba, borom jëmm ju rafet ja, kenn du Abubakar Sadiq, moo baax, moo tedd jikko, moo lewet. Abubakar moo yiw, moo mérito am alal. Ba moomee alal ja de, alal ja moomu ko. Am alal, alal ja moom la yomb na lool. Bari na ko defee ni moo moom alalam, fekk alal jaaka moom. Abubakar ba mu amee teraangam, da ko duy ci mbuus rek, war fasam di wër ci biir Màkk. Jaam yi nga xam ni gëm nañu lislaam te seeni mbokk di leen toroxal, di leen fitnaal, jaam yooyu la leen daan jënd, di leen libéré, di leen goreel. Bi mu ñëwee fekk ñuy toroxal Bilaal, di ko dóor, di ko suyite, di cippeelu ci dënnam bi, di joggi ci biiram bi, loolu ñu di ko def. Abubakar daal ni ko waaw Umayya, kii ngay dóor nii, lu mu def? Mu ne ko xanaa bàyyi sama diinay baay, dem ci diinay Muhammad mi nga xamante ni diina ju bees la yor, te li mu yor mag ñi nanguwuñu ko. Mu ne ko waaye moom kii bu dee du la amal njëriñ, te nga koo jaay. Mu ne ko kii ku ko soxla? Kii kenn soxlawu ko, kii kay dee sax moo gën ci moom. Abubakar ne man de ba ma ko jaayee ma jënd ko. Mu ne ko danga koo soxla? Mu ne ko waaw, soxla naa ko. Mu daal koy tudd prix, wax ko njëg. Abubakar jox ko lu toll na la mu waxoon, dollil ko ca, ñu ko teggi leen xeer yi ngeen teg ci kawam, dagg leen ceen yeeg buum yi ngeen ko tënkee. Daal di jóg ndeysaan, jaat koy may ndox. Bilaal naan, yëlëb ndeysaan, ximmali ko. Sang bi alayhi salaatu salaam ni ko moom Abubakar jóg dox tuuti, Bilaal topp ci ginnaawam. Ñu dem ba làqu bët yi noon ya ko doon toroxal. Abubakar ni ko goreel naa la, goreel naa la, bul defe ni mukk na lii ma la jënd nii dama lay jël pour moom la, wala jël la pour jëriñoo la, wala nga di ma liggéeyal. Mbaa Yàlla naa la, moom nga sa bopp.
Kenn dootu la toroxal, kenn dootu la dóor. Demal sang bi alayhi salaatu salaam, nga ànd ak moom ci diin lislaam. Abubakar moom liggéey liggéey bu rëy bii. Abubakar jënd na 18 jaam yoo xamante ne nii yëpp alalam la yor rek, jënd la, goreel la, nga féex ngir Yàlla. Kooku mooy Abubakar Sadiq. Abubakar ku baax la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na ko yónni ci tëgg ba, ni ko demal nga tëggal ma sama jaaro bi def ci laa ilaha illallah. Mu dem ba ca tëgg ba, tëgg ba def ci baatu laa ilaha illallah. Abubakar ni ko defaat ci muhammadun rasulullah. Mu indi jaaro bi. Abubakar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko lii rek lan la? Mu ne ko mënumaa tàqal sa tur ak sa turu borom. Laa ilaha illallah muhammadun rasulullah rek moo ca topp. Jibril leen cëpp ni ko sa borom nee na neel Abubakar tam na ci dolli Abubakar sadiqullah. Ni mu bañ a tàqale sama tur ak sa tur, noonu laa bañ a tàqale turam ak sa tur. Kon dafa laa ilaha illa muhammadun rasulullah, Abubakar sadiqullah. Waaye bokk yi ñu déglu, ñu teg suñu baaram foofu, incha Allah ba suba jàmm ñu ñëw wéyal waxtaan wi. Seen mbokk Alhaaji Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.